Wallahi tallahi, bu ma xalaatee lii xew sama dëkk yépp, je trouve que 95% des choses qui arrivent chez moi dans mon pays vont mal. 95% lii xew Sénégal dafa bon, 95%. Mais c'est triste. Tey da nga man soit ñoom dañuy fàtte wala fàttewuñu, dañu ko tey, parce que moi je ne peux pas comprendre un Farba Ngom, celui-ci.
Doon lijjanti.
C'est que du deal, dafa am loo xam ne moom xam na boobu il était ministre de l'énergie.
Man je vois celui-ci, écoutez celui-ci,
Ah bon?
Sama oto lañ dugg.
déglu leen
Te en tant que ministre mu dugg sa oto yow?
Sama oto lañ dugg laa wax.
Moom ministre.
Li ma waxante ak moom ñun ñaar li ñu waxante xam na ko. Te temps bu ko weddee ñu xam.
Mais après dafa am xaalis bu jënd wala?
Dafa am fi ñu demoon waxtaane waxu xaalis.
Yéen ñaar.
Xaalis la ñu waxtaanee. Moom xam na, xam naa.
Ah, ba nga jël mu jël.
Xaalis la ñu waxtaanee.
Yow jël nga moom yow ab tam nga jël.
Na ne jël na moom, jël naa.
Ah!
Maa la wax loolu. Man maa la wax loolu.
Ku nekk jël. Te moom ministre la woon, du woon ministre.
Thierno Alassane Sall jël na, jël naa. Maa la wax loolu. Jël na. Dafa mën a wax jëlul. Bu waxee ne jëlul, dinaa ko wax dinaa wax montant bi, dinaa wax ki ko ko jox.
Waaw, wax ma montant bi ñaata la.
Te soo gisee waxuma sax ki ko jox.
ma wax ko numéro billet yi, numéro billet yi, déglu leen.
Kooku dama ko respecté lool. Mais bu du woon loolu, dinaa wax ki ko jox montant bi mu jël, ma wax ko montant bi ma jël, ma wax ko, parce que man non, man du ma wax sax li ma jël.
Mais yow ñaata nga jël yow?
Maa ngi xaar ba mu tontu. Boobaa ma leeral ñaar yépp. Li ma jël dinaa ko wax, li mu jël dinaa ko wax. Man dinaa ko wax.
Waaye Farba li nga wax nii rëy na di.
Maa rëyul dara, dafa dama parce que xam nga nit da ngay assumer loo def. Comme du sàcc, du détournement. Ah, loolu soo ko defee nekkul loo xam ne da ngay nëbbatu, mais di jéem a njaay njub.
Léegi baal leen ma, léegi dégg ngeen boobu, léegi nañu ñëwaat ci bii.
Xam nga nit da ngay assumer loo def. Comme du sàcc.
Déglu leen lii, léegi yéen a dégg boobu, vous avez entendu ça. Léegi baal leen ma ngeen ñëwaat ci bii.
Lu nekk en assemblée nationale bu CEDEAO jiite boobu institution, mu wóor na ne xam nga luy valeur institution, nga bokk encore député, kenn ëpp ko expérience ci wàllu assemblée nationale tey bi fa nekk na Moustapha Cissé Lo. Quand on dit la vérité, mais il loolu bu jëlee kàddu boobu ne c'est foutaise la, manque de réflexion la. Loolu même ku jàngul, xam nga politique amul jàng ak jàngul. Loolu jàng ak jàngul, loolu ci wàllu yoon la, droit wala wàllu niveau intellectuel la. Mais politique mën ngaa bañ a jàng, bañ a sore ci njàng, Yàlla may la ci kii. Moustapha amul trop niveau de diplôme yu bëri, dafa am expérience nag, mais diplôme am sorewul, niveau am sorewul. Mais wax dëgg Yàlla, bu réfléchiroon bu baax, du jël kàddu naan CREI foutaise la. Foutaise mooy lan?
Mais est-ce Waaw, mais est-ce que loolu gënul firndeel ñàkk déggoo bi am biir APR? Ba pare jox doole libéraux yi naan que Karim Wade lañ teg ci ndoddam du justice.
Amul ñàkk déggoo. Déedéet, am man amul ñàkk déggoo. Ñun déggoo nañu bu baax a baax a baax a baax. Def ci am ñoo xam ne réfléchirun bu baax. Booy bokk ci mbir ci wàllu politique, da nga koy défendre. Man loolu laa xam. Bu ma demee ba bokkatuma si, du ma taxaw bande de touche, damay taxaw fële, taxaw woon leen ni bokkatuma si. Mais mën ngaa da ngay bokk si biir, bëgg ay position. Semaine bi passée, comme xamoon na ni dañuy renouveler assemblée nationale, kenn dégg ko ci kàddu bu gën a position.
Vous voyez, moi je ne comprends pas, parce que une personne, un homme politique dit vraiment nit dafa war a respecter ay institutions. Ce même homme politique va s'asseoir à une télévision nationale, maanaam télévision boo xam ne àdduna bi yëpp ñoo koy seetaan, même nit kooku ne voilà, man dama fa am fu ma àndoon ak moom, mu jël ma jël, donc léegi jël na, man jël naa, voilà, c'est pas du affaire u sàcc, voilà, jël na, jël naa. Donc man je me dis peut-être ñoom comprendre ñu luy éthique. Maanaam defe naa yenn saay boo leen gisee sama ay comportement da ngeen di comprendre rek nekk dama réer, je suis un peu loin, parce que ndeysaan sama bopp lay jëlee exemple, parce que y a des Sénégalais qui disent qu'ils ne travaillent pas, ils passent tout son temps sur l'internet, ils ne travaillent pas. Mais quand même je paye des factures et quand même j'ai des bureaux et quand même j'ai des endroits où je vais chaque jour. Mais loolu tuddul liggéey, maanaam nelaw la tudd, j'espère bien. Donc man Sénégal, donc si je comprends bien, maa ngi soog a comprendre, mooy tout ce qui se passe en réalité, c'est le contraire qui est la vérité. Maanaam Sénégal contre vérité lay doxee. Maanaam tey maa ngi seetlu, tey maa ngi lire ay affaires yu nekk sur le net. J'ai vu beaucoup de choses yoo xam ne dafa nekk ci net bi ci affaire wu Lu ñuy wax ci ay affaire Ousmane Sonko et Idrissa Seck, ils sont xam nga léegi dinaa leen jox beneen affaire. Déjà il y avait pris la main dans le sac de la drogue dure, Birane, le frère de Farba Ngom, libéré. Il y a de quoi désespérer de ce pays. Et pour cause, Birane Ngom, pris la main dans le sac, a été libéré aussitôt qu'il a été acheminé au parquet de Dakar. Aux dernières nouvelles, le lire la suite, l'article pris la main dans le sac avec la drogue dure. Birane, le frère de Farba Ngom, libéré, apparu en première sur. Xam nga ñu ne il est détenu avec celui qui est soupçonné d'être son fournisseur de cocaïne. Lii rakku Farba Ngom la ñuy wax nii. Seulement Birane Ngom a juré qu'il va sous peu humer l'air libre parce que il est le frère de Farba Ngom. L'affaire sera vite réglée compte tenu du statut de griot du président de la République de son frère, a appris une source de nos confrères à la question de savoir le film de cette affaire. Notre interlocuteur révèle. Xam nga li moo grave ci suñu société sénégalaise. Gis nga, vraiment ça fait mal au cœur. Bu ma toogoon fii tey di leen wax affaire Farba Ngom, mën naa cee fanaan. Xam nga keroog nee naa leen Bougazelli, il a 74 cellules. C'est un petit poisson qui est à Guédiawaye. Ma pare ma wax leen aussi ne que waa ji damay fàtte turam toujours, l'ancien directeur du port, Cheikh Kanté, il a 99 000 cellules. Maintenant, je peux vous dire que Farba Ngom, il a au moins 2500 cellules. I mean 2000, 99 000, déglu leen, 99 000. Farba Ngom a au moins 250 000 cellules mondialement nag la ko am. Farba Ngom am na ay cellules Amérique. Il a des cellules en Europe. Yéen ñi dëkk Europe xam ngeen li may wax. Il a des cellules en Asie. Il a des cellules au Sénégal. Il a des cellules en Côte d'Ivoire. Il a des cellules en Gambie. Il a des cellules en Mauritanie. Ces informations, vous pouvez aller vérifier. Mais ce que je peux vous dire, on habite dans un pays où la mafia bi nga xam ne moom moo fay dox, kenn xamatul li nga xam ne moom lay dox. Et que on est arrivé dans un moment où vraiment ça fait mal au cœur de même être sénégalais laa bëgg a wax. May leen ma une seconde, may leen ma une seconde. Alors yeah, parce que kii yaakaaruma dinaa ko liggéey tey anyway, donc yow, I guess you can go. I know that, I know I'm waiting for the call. He just called me and tell me, so you can go and I catch you there soon, inshallah. Voilà, donc comme ni ma leen ko doon waxee, donc on est dans une république où il n'y a pas de loi. On est dans une république où nos institutions sont affaiblies. On est dans une république où képp koo xam ne yaakaar ngeen ko, dinañ ko faagaagal. Te Dinaa leen ko waxaat, loolu kenn mënu cee woñaar loxo kenn. Le 13, c'est un mesure. Macky Sall est en train de mesurer les Sénégalais encore. Te Sénégalais yi ñun ñoo mën a indi li nga xam ne ñun ñoo ko war a mën a dindi buumu njaam moomu ci suñu kaw. Man de Amérique, je vous assure que incha Allahu rabbi doomu aadama yi boo leen génnee, y a 100 t-shirts qui vous attend, y a les pancartes qui vous attendent partout et il y a aussi le permis qui vous attend, il y a tous les nécessités qui vous attendent à zéro contribution. Ñuy woo doomu sénégalais yi pour ngeen xam ne li nga xam ne moom mooy libérer Sénégal ci ñun lay jóge. Sénégal kenn du jóge fenn ci àdduna bi pour ñëw libérer ñu ko. Miɗo nodda noon taw e kadi e siɓɓe amen guinéen ɓe ɓen, parce que a yii ɓe fayɓe ɓe ɓe nangi ɗo ko ɓe fayɓe arno ka hare, e ko ɓe waɗno coordination ha hawtindiri guinéen ɓe ɓen fof ɗon ka place de l'Obélisque. Mi sikku noon ɗe balɗe onon fof oɗon acci hakkille e courant on no ɓeyda e Sénégal. Ɓe fayɓe yaltunoɓe waɗi marche de paix no yimɓe ɓen warano Guinée, ko ɓe fayɓe noon kadi Sénégal noon nangira. Donc meɗen nodda guinéen ɓe ɓen kadi, siɓɓe amen guinéen ɓe, parce que menen e men fof komin gotum. Meɗen nodda ivoirien ɓe, meɗen nodda neɗɗo fof mo annduɗa aɗo e nder Sénégal, andi ɓe ɓeyday courant ma an kadi. Meɗen nodda on onon fof, hawtodiren, aren daroɗen place de l'Obélisque. Oɗo ko marche vraiment pacifique, mais wiyani yo hay goto piiwu hay goto, ko fi yimɓe ɓen no yaltu tun ko metti ɓe kon ɓe wowla. Président on anda e nde ɓeydere courant ɗo, ɓe anda tan wona ko sénégalais ɓe ɓen yiɗi. Donc vraiment meɗen nodda on onon fop, yalten haɓodiren, parce que ɓe fayɓe nangaɓe ɗo ko hunde wotere ɓe waɗa ɓe mettanina ɓe. Ota han ande Macky Sall ko kanko e Alpha Condé ko ɓe sehilaɓe. Donc ko mettimo e ɓernde makko ko honɗum waɗi ɓe waɗi ɗon rassemblement, addi ɓe guinéen ɓe buy noon ka place de l'Obélisque. Fof ko coordination ko ɓe fayɓe waɗanima waɗano en ɗum. Neɗɗo noon ota wonu maccuɗo neɗɗo kala ko dimo waɗanima ya ndaaru no yoɓirtamo e fii dimoyagal. Ko ɗum men toro on onon fof yaltodiren o ajjumarowo ɗo simin julli juma ha lanni inchallahu menen fof hawren place de l'Obélisque e vraiment haɓen ko annduɗa fewani e nder jamanu amen. Wona haɓugol e goɗɗo walla warugol neɗɗo goɗɗo addi men ɗo. Menen fof ko metti men ko courant on ko ɓeyda ɗon e Sénégal e ɓe fayɓe yahno fi marchugol on courant ɗon ɓe nanga. E ko siɗon faala noon mi holla on ɗo preuve mo annduɗa o Souleymane Pay Kunkun Souleymane Jokko. E ɗum ɗo ko ñande marche guinéen on ni, ñande marche mo annduɗa e ko sénégalais ɓen e guinéen ɓe yaltuno ko mo on marche ni. Ndaare ko on kum pay kun Souleymane Jokko ko kun waɗuno coordination o. A yi guinéen ɓe, a yi tisetiji ɗin, voilà, ko ɓe fayɓe waɗno coordination on. Ɗum noon metti ɓe yimɓe saare amen ɗo haa ɓe nangi ɓen fayɓe. Joni meɗen nodda on onon fof inchallah. Voilà, donc ko hollugol on tun ko ɓe fayɓe yaltunoɓe waɗi nden hare e vraiment fi Sénégal amin fi Guinée, ko ɓen fayɓe kadi woni nangaɗo. Si neɗɗo noon yalti haɓanima, si Allah fawi ko metti on tigi, Vraiment ko menen fof yo min yaltu, min ndaara no min wallirta ɓen ɗon, min yalta, min yaltina ɓe e nde tampere. Voilà, parce que hay min mi wonno ɗo ka marche guinéen ɓe ɓen kaɓe noddi, parce que menen fof ko men nene goto, baba goto. Miɗo wowlana ɗo yimɓe buy ɓe famali min mamirawo e nene nene an, mama an, jibinɗo nene an ko Adama Konte innete. Adama Konte ko susu iwɗo Guinée. Donc anda tun adduna menen fof hara ko men siɓɓe. Min ko Banankoro ben an wonno. Mi wowlani ɗum guinéen ɓe buy ɓe famali ɗum. Ben an neeɓi Banankoro, parce que ben an ko hara ko jamantere, neeɓi Banankoro gila tan Sékou Touré. Allah noon waɗi o yalti adduna, kono ko waɗi importance tan, vraiment menen fof meɗen duwa hawtodirde, vraiment min yaha min haɓa ko annduɗa wona ko feewi e nder saare amen, parce que o courant ɓeydaɗo ɗo ko menen fof mettinanta. Voilà, on jarama, ko ɗum ɗon tun woni mi hara mi hewtinana on. Yo Allah yoɓu on e golle mum. Merci. Meɗen nodda on noon ajjuma enen fof, inchallahu rabbi, e hawren ɗon place de l'Obélisque. Minen fof ko metti men kon min haɓa ɗum, parce que janngo o problème Alpha Condé ko fuɗɗi tum continue. Inchallahu minen fof min wawa hawtude, min raɗoɓe président bandiji ɓe e saare amen, min problème on gasa. Merci. Voilà, donc vraiment, before I leave today, I want to basically come and have some type of, I guess, good introduction in English in the situation that we're living through in our country today in Senegal. So I'm sure Senegal is not a country to be introduced anymore, but I can guarantee you, if you look it up in the map today, the first thing you're going to see is we went from a peaceful, most respected country in Africa to a drug hub in Africa. Senegal today is the biggest drug hub in the whole of the world. El Chapo, I believe, is sentenced to life in prison for, if I understand very well, for having to be in conspiracy of transporting about 1,000 kilos of cocaine during his whole entire lifetime to the United States. So Senegal, every month in the past year, have been seizing more than 1,000 kilos of cocaine in a month. 1,000 kilos. So basically, which amount to about 10,000, 12,000 kilos of cocaine a year. You know where that cocaine goes? Our president, his friends, his brother, and his close ones. They will take that the same cocaine and push it back into the system. As recently as a month ago, a mayor, the president's closest ally, Bougazelli, you can look him up. He was arrested with counterfeit money, includes US dollars, euros, and our money, which is a CFA, in the tune of 32 billion. Now, listen to this. 32 billion. Like, it's unheard of. Like, I can't register in my head. A mayor was arrested. He's in jail. Bougazelli, look him up. He was arrested with counterfeit money in the tune of 32 billion. You know what happened? So he gets arrested. Phone calls get made. He gets released the same day. 5 minutes after his arrest. He goes home. Guess where he goes? He went to the president's, our president's brother, Alioune Sall, house and spend the night. Basically sit there, and they had a very good plan in place. He sits with Farba Ngom, which is the president's left hand, right hand man, we'll say in America. And they had a very good conversation. And once he cleared them up and fixed every detail that he could with them, he gets rearrested. No, he turns himself in 2 days later. 2 days later, after having to be arrested with 32 billion of counterfeit money, biggest drug dealer in the country, I mean, he's been arrested at least 10 times.
And Senegal sees about 10, 12,000 kilos of cocaine a year, which never gets seen. He was the biggest drug dealer known to the country. And with all this done, this man get turned himself back into jail like he killed the chicken. So now he's in jail, threatening the president's party and the people who he done this with. And he was told to just stay quiet for a few months and stay in jail. And he's going to be released and washed up. And we want the world to pay attention to this and exactly understand how this thing is working. 32 billion in counterfeit money, cut right-handed with the money, in bags, in the car, in other cars, with other people. Everybody else went to jail the same second. He was released because he was a high-profile individual, and they wanted to have him speak to his co-conspirators, which never happens in America and other normal, just normal countries. And he was let go home the same day. The same day. And hello, Malika. How are you? How are you, sis? And mind you, I say this to you. So you know which brother of the president? Our president only has one brother that's known to the whole world, and his name is Alioune Sall. So Alioune Sall is the famous brother of our president who stole $10 billion from the Senegalese people 6 months ago. You can type it in bbc.com to get the proper information. bbc.com/scandal in Senegal. You can type it in. So we crying. The Senegalese people are crying for the world's help. We are crying. When is the world is going to pay us attention? When is the world going to care about us? We want the world, all we ask for is justice. This lady that I'm calling Malika, her husband was deported back from the United States, from the same con artist government, because he used to do exactly what I'm doing now, speaking all the wrong things that they used to do to Senegal. And guess what he got in return? They accused him of terrorism and he got deported back to Senegal. No justice have ever been done in his behalf. I'm still fighting and waiting for that justice to happen. We have a problem in our country. Now, a few days ago, we had young Senegalese folks marching to show their dissatisfaction with a raise. I mean, you're in a country where the average Senegalese citizen live on under a dollar a day, under a dollar a day, okay? So they increase our electricity bill to, let's say, 200%. If you were paying 30,000 CFA, now you're going to pay 90,000 CFA. For someone who doesn't have a job. Now listen to this. For someone who doesn't have a job. Now you're telling someone who you never gave in a job, who has no chance, because most Senegalese people hustle on the street. Now, if you go out there today in front of Bloomingdale's, I'm not saying this to throw my people under the bus, or in the street, what do Senegalese people known to do? Is sell goods on the street. Now, you wonder where we got this training from. We got this training from Senegal because in Senegal there is no jobs. So people have to technically go out on the street and hustle in order to survive. So when I say hustle, they will buy socks for 200, I mean for 50 CFA and go sell it for 100 CFA. They will buy a T-shirt for 10 CFA. They will go sell it for 35 CFA. This is how the Senegalese people make their living. So somebody who's just trying to feed his family, and you're already making him pay 30,000 CFA, which is amount to about $100 for a country that has oil. So now you tell him you're going to go from paying, $50, $60 to $150. I don't know how that makes sense. So the Senegalese people get out to march their unhappiness. What do the president does? He picks few people, the heads of the march, and throw them in different jails, accuse some of terrorism, accuse some of trying to burn down Senegal, Accuse some of killers and put them in situations where Senegalese people cannot even lay eyes on them. Basically to intimidate the rest of the population. And where is the world during all this? They sitting down quietly and not saying anything about it. Senegal is gonna burn and people are gonna lose their life. It's gonna be a civil war in Senegal. And when all that happens, the world is gonna lose their interest. And then now they're gonna start helping, calling themselves helping Senegal by rebuilding and helping institutions that were burned down. And a simple, simple phone call, I'm sure, from the world's most powerful leaders will straighten out Macky Sall in 5 minutes. He will understand. If powerful leaders have called Macky Sall today and said, listen, we don't know what's going on in your country and we care less. The only thing we know is a lot of injustice that needs to stop. Macky Sall and his people will scramble and straighten up. But we hardly have even the world media speaking about the atrocities in Senegal. How does somebody get accused of stealing $10 billion? Some of the money went through the New York Stock Exchange because BP was involved, Kosmos Energy was involved in this scandal. Guess what? Nothing has happened about it. And today the Senegalese people are dying of hunger. They're dying in boats. I mean, I show the media, the world media is showing what have happened. I can show it to you. They show that a boat have capsized in Mauritania with Senegalese citizens and other African citizens. You know why boats are capsizing and everybody's losing their life? Because Senegal is not a country where someone can live anymore. Our countries are doing very bad. The injustice is out of control. Our corruption level have reached the peak. I mean, it have reached a situation where you can't even understand it anymore. Now, all we ask is for the world to pay a little attention to Senegal. All I'm asking, I'm sure somebody's going to hear this video. Please type Senegal and look up the level of corruption. Our president is depleting the Senegalese people out of their dignity. I don't even want to say their resources. Forget about the resources. We are being depleted out of our dignity. Senegalese people' dignity have been taken away. That's the truth. Senegalese people, our dignity have been taken away. If you call a march today in Senegal, I don't even think you can gather 2,000 people. Because people usually don't have a fare to make it from plan A to B. We don't. We have problems. We have a lot of problems in our countries. It's sad to say, but we're crying for help. I'm in the United States of America. I'm a taxpayer. I own a company here. I'm at work. I own companies here. I pay taxes here. And the citizens of Senegal are dying. America was a world power for a reason. It used to go out and save countries that's in dire need for attention, for help. It happened in South Sudan. We're going to let the Senegalese president get so powerful that he's going to be butchering his own people. And nobody is doing nothing about it. It's sad. We have hope. We have young up-and-coming politicians that are straight. We have a few. But guess what? I don't think they're going to make it there because they're going to be arrested and they're probably going to be killed. I don't think they're ever going to make it. Because the way our politicians are going today, I don't think they're going to let the Senegalese people choose a president that they so desire. You know, it's sad. So we had our election in last February. 50% of the youth, which are well known to the president that they won't vote for him, he created a new identity system to make sure that anybody that's not part of his political party does not get their identity. Even with that, people still voted against him. He created a whole new machine to rig the elections. He rigged the elections and the whole world saw. Now, we're begging for the world's help. We are begging.
We are begging for the world's help. I mean, listen, it says a dirty laundry gets, no, nobody airs their dirty laundry. Senegalese people, we are airing our dirty laundry shamefully today because we are in dire need of help. If you went to social media today, we are the people that complain the most in the world today. We have problems everywhere. To just name a few. Okay, so when the World Bank has this information, when they go to look at the corrupt countries, every year, 2,500 billion gets stolen from Senegal by our politicians. You're listening to this. Every year, 2,500 billions, meaning 2 trillion 500,000 gets 500 billion gets stolen from our country every year by our politicians. Our president's brother stole 6,000 billions, which is 6 trillions, from the Senegalese people. This is not in dollars. If you count it in US dollars, it's equal to about $10 billion, which is a lot of money for a country of 16 million people. Senegal is a population of 16 million people. Senegal only has 16 million people. So for us, that's tons of money. Our population is almost equal to a New York State. And you get $10 billion stolen by one person. It's almost like the size of, I mean, that's even bigger. If you check the scope of his crime, it's bigger than Bernie Madoff. Because Bernie Madoff stole $50 billion from a country that's 315 million population. Now, Alioune Sall, which is our president's brother, if you divide 315 by 5, I believe it gives you about, what, 40? No, 50, 60. It's about 61. So basically, Bernie Madoff would have had to steal 61, no, 61 if you divide it by 5, obviously, but we only 16 million. So 16 million is less than, is 5% of the US population, 5%. So in respect, Alioune Sall being in America, he would have stolen $150 billion from the American people. 150 billion. That's how much he would have stolen. More than that, 5%. So you multiply 10 million. Multiply 10 million. If it was 10%, so you would say we'll give you 100. So $200 billion. Alioune Sall have stolen 200 billion to Bernie Madoff's 50 billion. Bernie Madoff got 200 years. Alioune Sall got 5 minutes, a meeting with our prosecutor, and he went home and he's home free. Now, to just name a few, I'll give you guys, I have a couple of pictures that I want to share, and hopefully it gets seen, because we want to share these pictures. Check 1 second. I'll come to this real quick. I'll give you guys some information here. This is crazy, right? So I'm going to show you. This is not his main house, okay? So this is his chilling house, okay? So in a poor country of 15 million people, and people live in with less than $1 a day. So he, the self-made mayor, he named himself a mayor. His brother named him a mayor of a place. So this is his office. He built himself an office. This is his luxury office in Senegal, one of his offices, but this is his mayoral office. Okay? Now, I'm going to go to his home. This is his chilling home. You want to know how much he built this home with? $4 million. This is a home that when he doesn't need to do anything, he can just go there and piss in the bathroom and come out. So he built a $4 million home in a country where people live with less than $1 a day. Across the street from that home, there was a school that was ruined. There was a school that's in ruin.
So now you wonder why some of us are so much in social media. I spend 90% of my time in social media. I come to my office to work. I go to work. I make sure everybody does what they need to do. But then I will come out and spend 90% of my time in social media, telling the world how much Senegal is suffering. We need help. We need help. There is no other way to put it. We need help. We need help. We need the world to help the Senegalese people. Senegalese people are in dire need for your help. We need your help. We're begging. We're asking England. We're asking America. We're asking Germany. We're asking Russia. We're not asking France is for a reason. Because the French are actually one of our major presidents, because they create these puppets in Africa and put them into these countries to where if anything happened, they protect them. Like if the Senegalese people will get up today and they want to go and protest or even do something that they wouldn't like with the Senegalese president, they get arrested or get killed by the French military and nothing will happen in return. So we really appreciate your help, and we're really begging, the Senegalese people are begging for your help, and they're really asking that we are not abandoned by the world. Thank you again. Gars yi, ngeen jéggal ma rek, defe naa li may wax toujours ci wolof di ko wax ci suñu ay lakk, moom laa traduire tey en anglais pour rek wax àdduna bi masiba bi nga xam ne moom la ñu Macky Sall ak rakkam ak ñooñu ñu àndal di ñu teg, di ñu noot, di ñu pour àdduna bi bàyyi ñu xel. Mais du tee, comme ni ma leen koy waxee toujours, ndimbal na ca fekk ca loxol borom. Voilà, donc lii xew Sénégal, 90% du temps ñun ñoo koy teg suñu bopp, te ñun rek ñoo mën a xeex suñu problème, ñun rek ñoo mën a xeex ba vraiment nooteel gi ñuy noot, vraiment ñu jële ko ci suñu kaw. Vraiment àdduna bi dinañ ñu bàyyi xel, mais ñun ci suñu bopp tamit defe naa ndimbal na ca fekk ca loxol borom. Woo nañu ñëpp nag le 13, woo nañu ñëpp le 13, incha Allah, woo nañu ñëpp le 13 pour ñu ñëw ñu jàppale ñu, taxawuñu ci li nga xam ne moom mooy naqar bi nga xam ne moom la ñuy dund ci Sénégal. Ñuy woo ñëpp pour ñu ñëw taxawuñu, ñuy woo ñëpp ci marche yi. Sénégalais yi woote nañu, il est grand temps ñëpp génn dem wuy ji. Te ciblé wu ma de, waaye ñi gën a bëgg Sonko laay gën a waxal. Xam leen ne lii mesure la, c'est des mesures que le président de la République Macky Sall est en train de prendre sur nous. Daf ñu nekk di mesurer, dafa nekk di natt Sénégalais yi, di xool ndax dinañu réagir ou pas. Et si on ne réagit pas, wallahi dina jàpp ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu njiit yi. Voilà, donc maa ngi leen di jéggalu, di leen ne rek encore une fois dinaa ñëwaat suba, duñu sonn, on sera encore présent demain comme on le sera encore mercredi. Mais tey moom lii moo doon waxtaan bi. Donc ñuy ñaan doomu sénégalais yépp rek ngeen bàyyi xel, ay saay-saay lañ ko digal. Macky Sall dafa ñëw indaale géwélam Farba Ngom, géwélam bi daan pousse brouette ba nga xam ne tey ba muy ñëw ci gouvernement Sénégal amul sax lu mu lekk. Mais tey Farba Ngom, il fait parmi les personnes les plus riches au Sénégal. Ñi ëpp alal ci Sénégal ci la Farba Ngom bokk. Donc vraiment maa ngi leen di jaajëfal encore, di leen remercier. Liggéey bi bari na nag, gars yi ak may woo sama téléphone yaa ngi bëgg a toj. Donc il faut ñu ñëwaat ci liggéey bi. Mais merci, merci, merci à tout le monde. Vraiment ñu ngi leen di jéggalu ci temps bi ngeen jël pour waxtaan ak ñun. Ñu leen di remercier aussi pour seeni ay participation. Voilà, merci beaucoup. Incha Allah on vous revient encore demain. Xaaral ma xool ndax amul benn message bu urgent boo xam ne mën naa leen ko jàllale. Je pense que les Sénégalais, affaire Farba Ngom ñu ne à Paris, Révélation d'une mafia politico-financière au cœur de l'État. Le député et proche ami du chef de l'État, Farba Ngom, a été arrêté et maintenu pendant des heures à l'aéroport Roissy Charles de Gaulle de Paris. La raison principale, trafic de devices. Le maire de Agnam Civol a voyagé avec deux mallettes remplies de billets de banque d'une valeur de plus de 38 600 euros, soit plus de 25 millions de nos francs. D'où vient toute cette somme? Farba Ngom serait-il un capitaine d'industrie inconnu ou bataillon du patronat où le président de la République lui aurait remis de toute cette manne et pour quelle raison? Xam nga, mënoon naa toog fii tey di wax ci waxu Farba Ngom ba déwén, mais je vois que duñu yeggal fu bari. Ñun li ñu intéressé mooy déjà na Sénégalais yi génn, na Sénégalais yi génn, parce que blanchiment d'argent bi nga xam ne moom moo nekk di dox ci suñu système bi tey, kenn xamul nu mu toll. Lu ko dalee ci faux billets yi, lu ko dalee ci drogue bi. Attendez s'il vous plaît, ne quittez pas. Yeah, Danny, I'm sorry. I'm very sorry. It's not gonna happen today because this guy is not gonna get here early enough. Because I, yeah. So you can leave and I will just go through it tomorrow. Thank you. Gars yi, maa ngi jégalu, baal leen ñu de. Sama graphiste bi aussi moo ñuy woo, ki ñuy defaral suñu t-shirt yi ak pancarte yi pour marche bi mooy woote. Waaw, nuyu naa la. Suba, ça dépend de toi. Man même boo ko paree tey mën naa ko jël. Non, yow yaa may wax. Suba je suis disponible jusqu'à 17 heures ba 18 heures pour jël ko, parce que marche bi du suba, marche bi du pour suba. Man maa ko bëgg a jël rek pour yor ko yépp. Voilà, donc t-shirt yi ak pancarte yi ak yépp, bu paree rek man mën naa koo jël après ñu voilà, merci, merci. Voilà, Tafa Xumma mu ne: chers étudiants, sortons massivement le 13 décembre. Voilà, écoutez leen foofu Tafa Xumma. Pour nos patriotes, exiger leur libération le plus rapidement possible. Waaw, en tout cas Tafa, vraiment, je te salue de passage. Donc sénégalais yéen ñëpp ngeen war cee bàyyi xel. Le problème qui se pose au Sénégal, ñun rek ñoo ko mën a xeex. Voilà, lii dox Sénégal ñun rek ñoo ko mën a xeex, li doxul Sénégal ñun rek ñoo ko mën a dindi. Voilà, donc amul leneen loo xam ne tey kenn mën nañu cee dimbali lu dul suñu bopp. Ngeen baal ma une minute, ma am yeggali sama liggéey. Baal leen ma rek une minute. Yes, can I help? Yeah, mix it. Yeah, mix it. Why would you pay 1,000 if you paying? Why? The other ones you pay 300 and something, no? No, it was 300 and something for 40. Yeah, it was 300. I can tell you now. One second. Hold on, hold on. Let me tell you now. I'm gonna log in. Gars yi, jéggal leen ma de, liggéey bi yenn saa yi. Yeah, so you pay $385.43. You pay 385.43. Yeah. Yeah, if you can get the same deal, listen, huh? Why? Why would you be late? Take a Uber and go.
Okay, so can you drive yourself there? And then I can come. All right? You have the Jeep there. You have my car. You have my car there, and you have the other Jeep there. Okay, how long they say they're gonna be? And but why didn't you know that before you order? Why didn't you look? Okay, call mommy. She's already on her way, so she might be able to help you. Okay, so yeah, so then if she gets there, you just don't know. Either way, tell them you're gonna be 5, 10 minutes late. Bye. Yeah, so gars yi, maa ngi jéggaluwaat. Yenn saa yi responsabilité familiale yi tamit bokk na ci mbir mi, donc ñu ngi jéggalu bu baax a baax. Mais li am importance rek mooy dañuy woo doomu sénégalais yépp pour ñun ñëpp ñu fexe daje, incha Allahu rabbi, joxante rendez-vous lii nga xam ne moom mooy le 13. Doomu sénégalais yépp ñu daje fa. On le fera avec plaisir. Vraiment suñu xol yi mi ngi metti. Sénégal li fa nekk du dëgg, du yoon. Mais nañu jàpp rek taw bàyyi. Yàlla ci boppam dafa bëgg nit ku consistant. Doomu aadama bu consistant yi rek, Yàlla daf koy wëllu. Ñun nag, comme niñ leen ko waxee, détermination moo ñu dugal ci xeex bi. Xaaruñ ci dara, on n'y attend rien du tout. Dañ ko gëm, dañu gëm nekk liy changer Sénégal ci ñun lay jóge, doomu Sénégal yi. Loolu moo ñu indi ci xeex bi, te duñ ci dellu ginnaaw tant que Sénégal amul ndam. Donc vraiment ñuy ñaan doomu sénégalais ak fépp foo mën a nekk, nga xam ne gouvernement mafia nga ko séqal. May leen ma une seconde. Allo, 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 dangaa bëgg a participer? Ma dugal la. Ah waaw, waay, je suis en privé. Ok, c'est bon, c'est bon, voilà, merci. Voilà, donc gars yi, maa ngi jéggalu encore bu baax. Donc c'est vraiment am nañu benn gravité. Vraiment c'est quelque chose qui est extraordinaire. Sénégalais yëpp tey ñu war a bàyyi xel ci li nga xam ne moom mooy lii xew Sénégal. Ñun ñëpp ñu koy mettitlu, ñun ñëpp ñu koy naqarlu. Defe naa information yii ma leen liiral, la majeure partie de ces informations sont des informations publiques. Ay informations publiques la, ku ne mën na ko am. Donc vraiment dem leen ngeen def seen homework, comme ni ko américains yi di waxee. Voilà, nañu def suñu homework. Bu ñu defee suñu homework, dinañu comprendre ne li doxul Sénégal lu bari si ñun la. Li doxul Sénégal ñun la, c'est nous, c'est nous-mêmes. Parce que tey drogue bi nga xam ne moom la ñuy distribuer biir Sénégal, drogue bi ñi ko fay jàllale, c'est Macky Sall qui les a mis là où il les a mis. Patron douane yi, géwélam yi, nijaayam yi, xaritam yi. Donc du coup c'est un peu grave. Kii nag moom mooy frère Farba Ngom bi moo nekk nii, le grand drogue dealer, le petit frère de Farba Ngom. Kii mooy frère Farba Ngom bi. Voilà, yéen a ngi koy gis. Kii la, kii mooy frère Farba Ngom bi. Man ngeen tàppe tur bi, ngeen dem ngeen xool li nga ñaawteef yi nga xam ne moom la ñuy def tey ci Sénégal, ngeen mën koo gis. Cocaïne bi ñu saisir aussi, ma dugalal leen ko, am naa ko, ma dugalal leen aussi cocaïne bi nga xam ne moom la ñu saisir. Baal leen ma une seconde rek.
Baal leen ma de une seconde. Cocaïne bi nga xam ne moom la ñu saisir. Regardez. Na xam nga yenn façon cocaïne yi man mosuma koo gis. Man yàgg naa Amérique, waaye am na loo xam ne mosuma koo gis. Non, c'est incroyable, ah, c'est vraiment extraordinaire. Voilà, donc pour bu leen yaakaar ne lii man maa ko def, pris la main dans le sac, yéen a ngi koy liiral seen bopp. Pour bu leen yaakaar ne lii c'est quelque chose qui inventé, c'est vraiment catastrophique. Xam nga ñi gën a jege Macky Sall, voilà, liir leen, mi ngi nii: un frère de Farba Ngom arrêté. Voilà, mi ngi nii, mi ngi nii. Voilà, loolu yéen ñëpp gisal ngeen ko seen bopp. Un frère de Farba Ngom arrêté pour détention de cocaïne. Maanaam cocaïne bi nga xam ne moom la ñuy jàpp tey ci douanier ak policiers yi ak ci port yi. Tey kii Cheikh Kanté nekk ci en collaboration ak Farba Ngom, en collaboration ak Bougazelli. Donc dañuy jël même drogue boobu di ko partagé waat, di ko jaay, di ko jaay, di ko jox ci seen frères yi ak seeni am di jàmm yi. Yenn saay benn policier bu jub bu jàppee frères yi, léegi gars yi dal ci kawam, fexe mu génn rapidement. Patron mi, policier bu ndaw bi day def liggéeyam, moom day jàpp jaaykatu drogue bi, indi ko police. Léegi le grand patron, il parle avec les autres patrons, ñoom ci seen biir ñu jël ko, génne ko, bàyyi ko mu dem. Temps yi passé, comme ni ma leen ko waxee, en 2018, boo leen ci bàyyee xel, chef patron commissaire u douane Diass, ki nga xam ne moom moo doon contrôler aussi li dugg ci aéroport yi di génn, képp koo xam ne mënuñu koo takkal rek dañ koy rey. Quand bu ñu demee ba gis ne que yow mii de mënuñu laa dugal ci ay affaire u saay-saay, da ngay yeewu benn jour bal ci sa biir bopp, ñu ne jabaram la doon xulool, wala nijaayam la dóor, wala rakku yaayam la amal problème, donc kooku moo ko rey. Donc ce qui se passe, xam nga drogue, wax nañ leen ko, drogue ak rey nit ak catastrophe ñoo ànd. Dëkk bu drogue di tàmbaambalu nii, ci masiba naaru laay rek lay mujj, ci ay guerre civile ak ay problèmes yu dul jeex ci lay mujj. Parce que ñii dem nañu ba tàmm nañu lu bon loo xam ne ci drogue bi, képp ku leen ko xañ danañ la faagaagal. Muy Tunkara, muy Sonko, muy Diallo, muy Njaay, muy Bari di Balde ak ku mu mën a doon ci àdduna bi, boo nee ñii wax ci seen drogue bi rek moo la tax a jóg, dinañ la faagaagal, dinañ jël sa bakkan. Donc gars yi, maa ngi leen di jéggaluwaat, di leen remercier vraiment ci seen patience, di leen remercier aussi ci may temps bi ngeen ma may pour ma jël li nga xam ne moom laa am pour partager ko ak yéen. Mu ne waaw, mu ne une énorme quantité de drogue rachetée par un ministre. Oui, c'est ça les réalités. Day am ay énorme quantité yoo xam ne ñoom la ñuy saisir. Bu ñu saisiree tey 300 wala 400 kilos de cocaïne, mu waroon jar tey dans le marché normal 50 milliards de nos francs, dañ koy jël jaayee leen ko 5 milliards. Léegi ñoom tamit ñu jaayee ko benn 20 milliards, mu mujjee ci marché bi, mu mujjee ay Guinée Bissau, ay Casamance ak yeneen dëkk yi. Du coup day dem nekk beneen catastrophe. Donc merci les amis, merci à tout le monde. Vraiment ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jéggalu, di leen jaajëfal ci seen temps bi ngeen ñu permettre. Merci.